Maaleykum mbokk internet yi Dakar Instant, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal. Ajuma ji tey ni ngeen ko gisee, gannaaw ajuma jee passé nga xam ne marche bi nga xam ne waa ñoo lànk ñoo bañ, marche bi ñu defoon jóge monument dem ba RTS. Tey ñu ne woon dañuy ñëw place de l'Indépendance. Fii may waxee yow, seen nga takk der yi fees nañ dell ci tali bi, foo tourné ñoom ngay seen. Ba fii muy waxee yow, gars yi gisaguñ leen, déggaguñ leen. Sànq daal for nañ ci weewu béy ni am na ci ñenn ñun jot a jàpp, waaye ba tey dara leeraguñ ci. Liñ ci mën a leeral, li ñu leer naa ñi daal te ñu mën koo teg suñuy bët mooy seen nga takk der yi nii daanaka mën nañ ni lépp luñ amoon génnee nañ ko, ndax c'est policiers yi kenn desatul ci biir ci camp yi, kenn desatul ci biir police yi. Maanaam Ndakaaru Njaay tey foo tourné policier ngay seen. Lii mooy li nga xamante ni mooy li xewagum fii ci Ndakaaru. Xanaa li def moo dañuy dugg ci dëkk bi, dugg ci nit ñi, laaj leen seen xalaat ci marché bi, ñoom nañ ko dundee. Salaamaaleykum, ku baax naa.
Maaleykum salaam grand, na ngeen def? Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Naka nga gisee tey marché bi nga xamante ne waa ñoo lànk ñoo bañ dañ koo waajaloon tey te mun ba léegi gisaguñ dara?
Voilà, donc da di marche boo xamante ni Sénégalais yëpp dañ ci war a sentir seen bopp, parce que mbiru courant bi du problème mu kenn nit, du problème personnel. Donc askan bi yëpp la laal. Donc yaakaar naa lii askan bi yëpp ñoo war a jóg wax ni courant bi dafa metti, waruñu mën a fay kii, parce que boo xool secteur yi nga xamante énergie mooy levier de développement yi nga xamante mooy si dëkk yëpp. Partout les pays développés sax, boo xool Sénégal moo la gën a seer courant. Sénégal rek ngay xool ngay installé kii sa kër, ñu lay naan lan ak lan nga fa, ban appareil ak ban appareil nga si war a monter, te son existe fenn. Xam nañu kër boo koy installé war nga am congélateur, war nga am climatiseur, war nga am télé, war nga am rajo. Mais Sénégal dañ lay exigence bu ëppee yooyu courant bi seer boo xamante, donc toutes les familles yëpp dañu am problème parce que.
Kon jàpp ngeen daal yëf yi daf mbuxum da cay am.
Yëf yi mooy, xam nga lan mooy mbuxum? Mooy askan bi moo war a bañ. Dafa am loo xamante ni askan bi moo war a wax ni lii du fi am, wala soit askan bi yëpp taxaw ni du ñu fay. Loolu mooy yoon, parce que courant bi dafa métti, nit ñi ñi ngi góorgóorlu si dund, ñi ngi dund si leneen leneen. Donc courant bi la ñu war a góorgóorlu mu gën a moins cher, su ko defee nit ñi mën a taxale, parce que ñun ñëpp ay góorgóorlu lañu, Sénégal ay góorgóorlu. Donc lii ñëpp dañ ci war a jóg, dañ ko war a marché nag. Du question dañuy marché pour def violence wala kii, mais dañuy marché pour wane suñu naqar.
Pour gis tey marche bi ni nga xam ne moom la waa ñoo lànk ñoo bañ waajoon tey, fi mu toll daanaka policiers yi donc ñoo nekk ci kaw tali bi.
Waaw, mais c'est que problème bi ni mu demee la, parce que man dama ñëw nii par exemple xool nii waa lànk ñoo bañ kii nañ, c'est-à-dire que dañu place de l'Indépendance la gars yi waroon na kii manifester, mais boo xool ni tey jii dañu bloqué axe yëpp, kon gars yi mu ñu pénétrer fi ñu toll nii, gars yi mënuñu xam sax ñey marche fan lañ nekk. C'est ça, loolu mooy problème bi, mais c'est sûr que gars yi ñu ngi fi, parce que dañu pour ñu regrouper wu mooy problème.
Kon daal su ma la déggee, gars yi ñu ngi sur place.
Non, man moom xaw ma sax organisation bi, parce que dama ñëw lii woon ni si askan bi laa bokk. Je suis un citoyen lambda. Su ma yëgee problème yoo xamante ni parce que daf ma laal, parce que courant bu méttee laal na ma, laal keneen ak keneen, kon war naa jóg. Xaw ma organisation bu ñu wootee yu mel nii, war képp kuy Sénégal di fay courant, yar njaboot, war nga mën a jóg daal di taxaw te door violence. Je vous remercie.
Waaw, gis nga, seen nga noonu, seen nga noonu, gars yi daa mel am na ñun jàpp. Seen nga noonu fi may waxee yow, policiers yi danoo civilu, danoo civilu. Seen nga am na ñu ñuy jàpp noonu di yóbbu. Seen nga noonu am na ñu ñu jiital noonu di yóbbu. Seen nga kee ñu ngi koy pamte pamte kooku ca kanam, ñu ngay pamte pamte kooku ca kanam di yóbbu. Jëlal ma kooku ca kanam, ñu ngi koy pamte pamte di yóbbu. Seen nga noonu, seen nga gars yi danoo civilu dugg ci biir nit ñi. Seen nga nii gars yi ñu ngi yóbbu ba tey. Seen nga seet tet tet tet, seen nga li ma lay wax noonu, gars yi ñu ngi jàpp di yóbbu. Ba fi may waxee, gars yi ñu ngi jàpp di yóbbu. Lii mooy li nga xam ne moo fi xewagum fii ci biir Ndakaaru Njaay. Seen nga gars yi noonu di jàpp di yóbbu. Gars yi may fi may wax ak yow, ñaar ak ñett ñeent ñu taxaw sax. Fi mu toll nii gars yi dañ leen dispersé, maanaam dañuy leen di tas. Lii nga xam ne moo xew fii ci Dakar, maanaam jëm pharmacie Guigon. Seen nga noonu, seen nga noonu policiers yi nan rangee. Ndeysaan, seen nga noonu, seen nga noonu, seen nga noonu ak policiers yi ak journalistes yi. Seen nga noonu, seen nga diggante policiers yi ak journalistes yi, maanaam fee kenn du traversé moom. Seen nga foofu noonu kenn du traversé, day bañ ko traversé. Seen ñu ngi delloo ginnaaw journalistes yi, presse bi ñu ngi leen di delloo ginnaaw. Seen nga li nga xam ne moo fi xewagum fii ci Ndakaaru Njaay.
Thierno Bocoum moo yegg si noonu.
Waaw.
Mu yëg ci kaw. Pape, sori ko tuuti.
Waaw, dañuy ñëw pour manifester, c'est un droit, parce que courant bi dafa cher comme ni ngeen ko xamee. Ñu ñëw waxal ko askan bi, parce que askan bi moo ñu fi indi. Donc loolu moo tax tey ñu ñëw pour respecter notre droit constitutionnel. Loolu mooy loo xamante ne Sénégalais yëpp dañ ko war a xeex, parce que mënuñoo def lu ñu def ba pare ne kenn kenn du ko manifester, loolu jaaduwul. Moo tax ñu ne courant bi dafa cher, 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 courant bi dafa cher. Courant bi dafa cher, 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 courant bi dafa cher.
Waaw, Thierno Bocoum la ñuy yóbbu noonu. Gannaaw bi mu wàccee ci otoom di wax ñaari baat, ci lañ ko jël si di yóbbu. Moom lañ dégg nga noonu muy wax na naan courant bi dafa cher. Ma nga noonu ñuy yóbbu, dégg nga noonu ñu naan courant, mu nga naan courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher, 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 courant bi dafa cher.
Sama liggéey laay def, nga puusuma. Sama liggéey laay def, yow yaay kan ba may puus? Du ne yépp yow yaay kan?
Waaw, dégg nga noonu, dégg nga noonu, Thierno Bocoum mu ngi noonu ñu yóbbu. Thierno Bocoum moom la ñu yóbbu noonu. Dégg nga waajo mu ngay attaqué journaliste bi, caméraman bi. Seen nga li nga xam ne moo de Thierno Bocoum gannaaw bi mu wàccee ci otoom wax ñaari baat nga ci la ko gars yi jël si yóbbu. Gis nga mu ngi noonu, mu ngi noonu ñu jàpp ci tubéy ji di xëcc di yóbbu. Seen nga noonu ba pare ñu ngi attaqué journaliste yi. Thierno Bocoum moom nga dégg noonu muy wax courant bi dafa cher, courant bi dafa cher. Loolu mooy kaddu gannaaw kaddu ñaari baat yi mu wax, kaddu yooyu la tegaat, gars yi jël ko yóbbu. Mu ngi noonu di dem. Mooy li nga xam ne moo amagum fii ci Ndakaaru Njaay, rond point Sandaga, ci pharmacie Guigon bi. Seen nga noonu gars yi nga koy yóbbu, ñu ngay dem.
Rek yaa ma gën a xam.
Man xaw ma ci kaw lañ jugee, man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis. Mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ah, Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni ma timmi nii, xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax, damay pis pis di pàcc pàccal nii.
Waaw, Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si page seen page YouTube daal.
Waa Dakar Instant moom, boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool, ndax chaque instant c'est le bonheur.
Monsieur le maire, loo wax ci Dakar Instant?
Waaw, c'est une première, mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm, incha Allah.
Gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant. Lan leen laay wax na gars yi dem abonné. Loolu bëgg si actualité, ñëw leen si Dakar Instant.
Sa liggéey rafet na trop, macha Allah.
Mbacke, loo wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew, ndax bañ naa ko chaque jour bu ma xëy bu ma yeewoo, information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox, muy dugg ci YouTube bi di ko xool rek.
Looy wax ci Dakar Instant?
Mais jàmm.
Loo wax ci Dakar Instant?
Waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi, na fi nekkal Baye Fall yi, dañu war a siiw comme ñëpp.
Loo wax ci Dakar Instant?
Dakar Instant yéen a ngi instantané.
Boo yeewoo.
Moom laay seetaan.
Boo tëddee.
Moom laay seetaan.
Booy sinap.
Moom laay sinap.
Instagram.
Moom.
Twitter. Imo. Dakar Instant.
Dakar Instant à tout instant, maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. Astuce.
Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, Afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.